Jërë ngeen jëf, ami internet Thiès Info, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye itam di leen bëggee ci topp gi ak teewlu gi. Saa su nekk rek ñu koy àndee ak yéen ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Mbokk yi, saa suñu ko tuddee, loxo dem ci gémmiñ, ngeen daal di kaadar ndax jomme ak waaru jame jomet jaaxle. Mbokk yi nag, tey ñu indi leen histoire boo xamante ni bu doyati waar la, boo xam ne histoire la ci biir histoire yi. Mbokk yi, cas bu triste nag. Kii dafa nekk benn waay boo xam ni Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi dara tëwul, mi joxe di jàll jalaaloo, dottul na ko ay xéewal yu bari tarkal, mën na boppam di ma ci gàttal daal, mën na boppam. Waaye Yàlla dafa dogal gel bu mu nekk rek di dund ak yow, daf lay da nga koy bàyyi, dina la teral, dina la jàppale, dina la defal lu nekk. Waaye benn instant rek bu téye loxoom, kooku day bàyyi. Muy mel ni ay wor làkk yu ni mel, waaye ndekete yu mbir ma du nekk wor. C'est que dadi moom ci jëm boppam, li nga xamante ni moom moo nekk ci moom moo dul arrangé yeneen gel yi nga xamante ni, mbokk yi, ñoom la doon dajeel. Mujj gi nag mu dem ba gis ni wax dëgg tawatam yóbbu na ko ci mënut a nekkati ak nit di jël xaalisam di financer ak dépenser ci moom, te du am li nga xamante ni moom moo di li mu bëgg, mënu ko am. Waaye ndaw su mu nekk rek, soo découvrir ni dafa feebar, da nga koy daal di bàyyi. Mbokk yi, feebar bi du ma leen ko nëbb. Waa ji dafa am feebaru góor, maanaam dafa néew kàttan, mbir mi du jóg, du def dara. Moom daal lasim rek lay def, moom lappax rek lay def à tout moment. Lu mu foo foo, maanaam flirter, lu mu ko def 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 def, du tax benn yoon affaire bi jóg, du yëg boppam daal. D'une manière générale, mu leer ngeen xam, pour ngeen xam histoire bi fan la jëm ak ñun. Mbokk yi, waa ji bi ko loolu dalee nag, jamono di dox, di dox, di dox ba benn instant mu ni: man moom dootuma doxaanati kenn, ndax képp koo xamante ni doxaan naa la ba nekk ak moom rek, saa su ma demee ba benn instant ma lay financé ba nga bëgg a séq ak man yenn yi, soo xamee ne man dëgëruma, da ngay bàyyi. Am na ci ñoo xamante ni sax da leen di dig takk, waaye dafa franc, maanaam dafa nekk koo xamante ni nitu kàddu la, day ñëw xamal ni la carrément man damaa yoom. C'est la raison pour laquelle mënuma sëy ak mënuma dina bëgg naa la takk, waaye li nga bëgg ci sëy du ma ko man, mais am naa ay méthodes yu may def pour nga yëg sa bopp. Mbokk yi, ci noonu mu dem ba jàpp ni nag jaratul kon muy dugg ci relation, na toog kuul kuulam, ndax kat mënatut a nekk lii moom, c'est impossible. Par la suite, mbokk yi, muy dox, jamono di dox, mbokk yi, bis yi di dem, ñuy wàññi, muy dox, weer yi di ñëw, at yi di ñëw, ba mu dajee ak benn xale bu jigéen bu rafet boo xamante ne daf ko gis rek, loolu ñuy wax coup de foudre. Des fois coup de foudre da leen di dal, mbokk yi, xam ngeen ko bu baax a baax. Da ngay gis jigéen rek ca saasa mu lëndëmal lënt la, jaxase sa xel, jaxase say bët, jaxase say tànk, jaxase sa xol, jaxase say nopp, dootoo déggati, dootoo gisati leneen lu dul moom. Loolu yi daal di kaa dal ci xale bu jigéen boobilee, mu nekk ak moom, tàmbaleeti itam comme ni nga xamante ni tey, mbokk yi, moom la daan nekkee ak ñeneen ñi, di investir ci moom, di fere ci moom, gàmm, tabaski, màggal, événement, ouverture ak lu mën a xew, ngénte xew, lu xew ci fameem, xale bu jigéen bi mu taxaw dugal ci loxoom bu baax a baax, waaye itam di jàppale yaay ji ak ses frères également. Ñëpp daal di kaa taamu, bëgg ko, am yéene may ko ki nga xamante ni moom moo di ndaw si. Mbokk yi, Yàlla dogal mu daje ak xale bu jigéen bu baax boo xamante ni macha Allah, xale bu jigéen bi baax na, jullite na, tarkal la, gëm na boppam également. Xale bu jigéen bi, waa ji nag bëgg kaa takk, ne ko nag yow dama lay takk. Waxu ko dara nag, waaye ko si biir xamalu ko damaa yoom, xamalu ko dara. Bi mu ko takkee, mbokk yi, réception ba, xew mi neex, coow li, waaw, ku nekk naan mariage su diw ak diw, ñëpp kontaan. Ñu ne woon du fi amee, ñu ne woon waa ji ah daa bañ lànk bañ a takk, ak ñi naan daa solu lii ak daa solu laa. Xoola waa ji tey takk na. Ses frères ñëpp kontaan. Jamono di dox, mbokk yi, ba waa ji ci jëm boppam nag war a jël soxnaam. Yaay xale bu jigéen bi daal di kaa woo doomam, daal ne ko nag ñun suñu famille dafa am loo xamante ni dañ kaa gëm, muy ndaw. Xam ngeen ndaw, ndaw. Mu ne ñun suñu famille dañoo gëm wàllum ndaw, donc suñu sañoon, su ma sañoon, booy jël sa jabar nga jëlee ko fii ci biir kër gi. Su ko defee bu nu xëyee, ñëpp xam ne sama doom téye na tànkam, gàtt na làmmiñ, téye na boppam, bazardewul boppam, taxawaaluwul, wëndeeluwul, wur di wax ba fuuti. Juróom-ñaar yooyu ma leen wax. Waaj ne ko waaw, te dëgg-dëgg loolu ànd naa ci yaay booy, te aussi xam naa ni itam sa doom ku baax la, macha Allah, waaye amul benn problème. Ci naka noonu weddiwul yaay ji, waaye dafa woo jabaram.
Xamal ko ni ko carrément sa yaay de ku baax la, bëgg naa ko lool, li ma wax itam dëgg la. Waaye ñun suñu aada dañuy wax, faral di wax ni doo jëlee sa jabar si kër ndeyam ak kër baayam, boo koy jël da nga koy yóbbu sa kër wala beneen milieu. Mu wax loolu ndaw si, ndaw si di baab yaay ji, di baab yaay ji, yaay ji bañ, mu koy baab di ko baab. Yaay ji ni ko man kon sama nawle yi dañ naan da ngaa daw, dañ naan amoo ndaw, dañ naan, dañ naan, dañ naan, xam nga y a trop de dañ naan. Par la suite xale bu jigéen bi convaincre yaayam, au lieu moom mu yóbbu ko ci kër gi nga xamante ne foofu la dëkk ak ses frères et tout le monde, defu ko. Daf ko daal di jël ne ko nag ah segam contre nga sa yaay ba doo ko defee seen kër, man it man duma ko defee suñu kër. Sincèrement su ma sañoon ñu dem hôtel dund mbëggeel, xam nga wes wis, xam nga mbëggeel boo xamante ne toi et moi lay doon, xam nga ñu profito xamante minante tegaale suñu ay projet nga xam ne bu ñu jógee ci lune de miel bi dañuy attaquer direct suñu ay projet, xool nu ñu amee koom ngir defar suñu avenir également, xool itam naka la ñuy sàmmee suñu njaboot ëllëg. Xale bu jigéen bi ni ko nangu na, amul benn problème, yaa ma takk, yaay sama borom kër, foo ma jëmee damay dem. Ci nangu gi mu nangu également mbokk yi, ñu daal di dem ci hôtel ba. Premier jour waa ji xale bu jigéen bi tëdd ba guddi dem defaru toog def chemise de nuit. Ah ndeysaan, première nuit, première nuit, nuit de noces, waa ta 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 xeetu neexin goo xamante ni foo ko natt weesu na ko rek. Xale bu jigéen bi def li mu war a def lépp, dressé ba dressé room bi, xam nga lal dañ koy dressé, mu dressé ba dressé room bi, room bi dër bi, dër bi da koo dressé waale ngir fa séenee ndaataa tëllax. Xale bu góor bi ñëw wax ak moom ni ko ah vraiment su ma sañoon ñu def ko tey, mais puisque démb la ñu marié, xam nga coow li, réception bi, xew bi, da ngay sonn, man damaa sonn, da nga sonn, te su ma sañoon ñu defee ko ak amour ak beaucoup d'énergie. Nañ bàyyi ba demee rek ou après demain, c'est à nous de voir, on a largement le temps, man ak yow pour toujours la. Ah xale bu jigéen bi daan ne ko amul benn problème, nangu naa. Bi xale bu jigéen bi nangoo ñu tëdd, defuñu dara. Deuxième jour ñu tëdd, defuñu dara. Troisième jour jàpp quatrième jour, xale bu jigéen bi defaru ba jekk ni ko nag ayca tey moom on va le faire. Mu ne ko ah, mu ne ko on va le faire. Ñu flirte flirte def lu ñu war a def, flirte nangam nangam, xale bu jigéen bi tàng, xale bu góor bi tàng, nangam nangam nangam. Heure bu xale bu jigéen bi pare pour jox ko rek, waa ji wëlbati ko non doylu ko ma, ah attention nangam nangam, daw génn dem ci salle de bain bi surtout ko ndox nangam nangam di kaat hee moom daal di daw làmb ji carrément, di daw làmb ji carrément. Yow fu dee rek waa ji daw fa làmb ji. Xale bu jigéen bi heure bu bëggee demaat mu ne ko non non ndox mi moom dama cee sonn, ñëwal nag ñu passer à l'action nag, man sax damaa tiit mais amatuma benn stress. Heure bu bëggee nekk ci rek xale bu jigéen góor bi dawaat, mu jóg rek mu ne ko taral tey ko rek plongé sànni ko ci kaw lal bi rek, plongé ci kawam, ne ci boppam, ne ci waa ji, ne ci waa ji, ne ci waa ji presque plus de 30 minutes, waa ji mënut a yëg boppam, jógul. Mu jéem jéem jógul, mu jéem jéem dellu jéemaat jéemati jógul. Mu ne ko nag sa waay yow wax ma dëgg, yow lan moo xew? Mu ne ko nag sincèrement du ma la nëbb, waaye wax dëgg dama la ko bëggul woon wax, waaye mënumaa yëg sama bopp, damaa yoom. Su la neexee nga bàyyi ma, su la neexee nga vilipender ma, su la neexee nga def lu la neex, waaye amour bi ma am ci yow moo tax mënuma woon également wax que ni wax la que ni damaa yoom nga may bàyyi, te kon su boobaa mariage mun na bañ a am, mais je t'aime vraiment te bëgg naa, pare naa pour def lépp ngir yow le temps que may faju. Xale bu jigéen bi ni ko amul benn problème, mais lan laay wax sama yaay, lan laay wax suñu waa kër? Il faut sama yaay ma présenté ko sër, loolu moom ilaa bu daa day am. Xale bu góor bi ci bëggam ndaw si mu dagg yàpp yaramam tefeet tefeet dagg. Bi mu daggee yàpp yaramam mu nàcc, mu daal di jël nàcc nàcc boobu taqal ko ci darab bi. Ay waay ndeysaan, jigéen góor ndeysaan metti na. Bi mu defee loolu mbokk yi ndeysaan, yàlla na yàlla fay. Bi ñu defee mbokk noonu mbokk yi darab bi ñu woon ko yaay ji ainsi de suite, ñëpp kontaan, ñu sëy 5 ans. Mais ci biir 5 ans yi ndaw si ni ko nag damaa bëgg nag ñu am doom parce que je peux plus. Bu ñu bëggee seen biir kawlal tàmm nañ ko ñoom ñaar, dinañ flirter, dinañ tàng, ku ci nekk ci ñoom ñaar di nga yëg sa bopp également yëgin bu neex. Ndaw si dina daanu comme ni ngeen koy waxee, maa ngi jégalu ci kàddu gi, waaye ku góor ki moom reste intact comme d'hab.
Mu ndaw si nag ni ko damaa bëgg ñu am doom wala ñu tas sëy bi. Wax kaw jëm suuf, waa ji liggéeyam yàqu, sonn, defatul dara. Every time muy xalaat li ko ndaw si wax. Mu xalaat, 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 xalaat ba sonn, xool gauche, xool droite, xamul nu muy def. Te ndaw si nee na ko bu nu boo moom dangay wér, nu am doom mbaa nu tas sëy bi. Te sax tas sëy bi laa gën a gis nag. Ndaw si fippu. Waa ji xool, xool, xalaat, xamul nu muy def. Xelam mi ne yar ci ab frère am bu mu bokkal ndey ak baay. Mu woo frère bi mu bokkal ndey ak baay, wax ko situation bi, nëbbu ko ci dara. Ni ko nag li ma bëgg mooy segam sama jabar daa bëgg nu am doom man ak moom, te xam nga ne man mënumaa am doom, ndax li ma la wax lépp dégg nga ko, 5 at a ngi nii maa ngi koy sooxaale avant même, ndax ñi ma doon génnal ku ma ci bëgg a doxal tuuti nga fase ma, ndax yoom yow mii sama rakk nga, yoomoo am nga doom, damaa bëgg sama kii bii, ndax rakk ji dafa ëmbaloon. Mu ne ko damaa bëgg sama doom ji, sama jabar ji, nga séq ak moom mu am doom comme ñëpp. Su ko defee man waxi doom yi ma pare ko. Rakk ji bañ, fekk na rakk ji dafa soxla woon ay amoon ay problème mu xaalis ak yu bari. Waa ji jox ko ko, financé ko, tegal ko ci table ji lu bari, ndax waa ji dafa yor ba liw. Rakk ji nangu, plaisir plus l'argent, ah neex bay bëgg a dee. Rakk ji nangu, ndaw si aussi tamit ñu wax ko ko, ndaw si bañ. Waa ji jooy gauche, jooy droite, lu nekk waa ji def ko. Bon, ndaw si finalement tamit mu mujj nangu. Waa ji nag ni ko heure yi ngeen di seq yéen ñaar mooy heure yi nga xamante ne du ma fi nekk bu ma liggéeyee, wala su guddi gi ma guddee wàcc. Su ngeen ma gisul ba 20 heures man ngeen cee commencé, parce que man 19 heures laay wàcc. Waaye su ma ñëwul ba 20 heures rek man ngeen a commencé, man dinaa toog ba 23 heures wala ba minuit may soog a ñëw. Dégg ngeen? Ñu ne waaw. Su xëyee dem liggéey, ñu nekkal ko ca. Su 18 heures, su 20 heures jotee, 21 heures ñëwul, ñu nekkal ko ca. Ñu ne ca, ne ca, ne ca, ne ca ba jabar ja ne feep ëmb. Ba mu ëmbee la woo rakk ji ni ko merci, mission accomplie, baal doy na sëkk. Waa ji rakk ji bàyyi, ñoom ñaar ñu continué. Jamono di dox, mbokk yi, jamono di dox ba benn instant rakk ja, xale ba dem ba màgg ba am ay 10 ans et quelque, rakk ja bëgg a wëlbatiku ñëw ne waa ji damaa bëgg nga jox ma sama doom. Ndax lan? Mu ne ko damaa ko jur, damaa bëgg a jox nga jox ma sama doom. Yow doom ji xamula 10 ans mu nekk ak kii, ni ko jàpp ni kii mooy papaam, jàpp ni kii mooy yaayam, nga wëlbatiku ñëwaat ni da ngaa bëgg a récupérer sa doom. Pour quelle raison? Lii mooy problème bi, mbokk yi. Waa ji nag dafa soxla ay conseils, ndax day joxe doom ji wala ndax lan lay def ba mën a tey garder doom ji? Ndax nee na moom amul problème, li teem yëpp mooy mook jabaram bëggante nañ, jabaram mi ngi yëg boppam, am nañ ay affaires yooyu ñuy monter, mi ngi koy monter di bëggee ak jabaram, jabaram li mu bëgg am yëpp mi ngi koy am. Mais doom ji rakk ji bëgg a nangu mooy seen problème. Da ngay jox doom ji wala du ko jox? Mbokk yi ci clavier, à vos claviers, maa ngi leen ci xaar bu baax a baax seen ay idée, ndax waa ji soxla na ko. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel feggoo ak Moumina Jabel Wade. Jërë ngeen jëf.